Mbokk internetu BP Actu, ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar. Tey nekk jeudi 27 janvier 2022, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi. Ma si ànd ak soxna Aminata Ndiaye. Amina, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ziar la bu wér, Boucar Ndour, di ziar képp ku ñu suivre saa su nekk sur la BP Actu te dalal leen jàmm seen xibaar revue de presse.
Journal L'Observateur lañ koy njëkkee rek, moom mi nga xamante ni dafa xëy di wax ci li nga xamante nii rek mooy conseil des ministres bi amoon ni ki démb. Mu mel ni nag tey Macky Sall moom am na ay kàddu yoo xamante ne ay kàddu dànkaafu la yu mu yëkkati rek jëmale ko ci gouvernement am.
Comme ni nga ko waxee rek, moom dafa mel ni mbirum défaite bi ba suñu joon Yàlla tey jii mi ngi koy digérer, mais nag avec la manière. Ba tax na moom suñu njiitum réew ak membre gouvernement bi dinañu préparé wu bu baax a baax a baax ci mbirum dossier bi. Dinañu amal ndaje boo xamante ne dinañ ci waxtaane lu baree bari, mais ndaje boo moytuwul nag, bu moytuwul lekk ci risque lay doon ci ñenn ñi.
Risque lay doon ci ñenn ñi parce que préparez vos dossiers la leen wax. Mu mel ni nag tey l'ambiance bi daal dafa mel ni daal dafa changé depuis scrutin bi passé. Mu mel ni ne en tout cas moom xam naa ne ñi ñu dóor, gare à eux.
Gare à eux moo tax mu leen préparer leen seen dossier. Ku ci nekk da nga koy defal compte rendu li nga xamante ni moom nga doon def ci campagne ak nan nga ko defee, ci ban manière nga utiliser ak lan moo tax nga perdre, lan moo tax ngeen perdre. Moom mooy question bi nga xamante ni moom ma leen suñ njiitum réew laaj. Dissertation daal leen laaj ci gàttal, ñu defal ko compte rendu ci li ñu def ci élection yi.
Ci li ñu def ci élection yi, waaye même bu nekk li ñu def ci élection yi sax, mooy maanaam tey li ñu liggéey, parce que yaakaar naa ne élection moom mën nañ ne genre examen la rek. Nit ki yaakaar naa ne li nga liggéey ci sa gox tey pour ñu tabb la, maanaam moom mooy reflété wu en général ci say élection. Waaye ba léegi rek ci loolu la ñuy desandi. Mu mel ni opposition bi moom ñoom tamit ñu ngi wax rek li nga xamante ni mooy maanaam tey nombre victoire yi nga nombre yi nga xamante ni rek mooy maanaam am nañ ko ci élection yi ñu jóge.
Nombre victoire bi nga xamante ne waaye am nañ ko, les ñu daal di ñëwaat nag les ombres de la victoire. Ñu gis ni ku ci mel ni Barthélémy Dias, ku ci mel ni ki nga xamante ni mooy Gakou, Khalifa Sall, ñoom ñëpp daal dinañ leen ciy fësal. Yewwi jamono ji moo poñe réew mi, poñe wàllu élection locale.
Poñe wàllu élection yi moo tax ñu woon si ñu woon si ki nga xamante ne moo di Habib Sy, Aïda Mbodj ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni tey bokk nañ ci opposition bi. Waaye noonu la ñuy daal di def rek ba léegi rek desandi ci biir journal bi nga xamante ni tey moo di journal L'Observateur. Moom tamit ñëw na rek di wax ci li nga xamante ne ni moo di CAN bi ak blessure ki nga xamante ni moo di Fodé Baro.
Ak Fodé Baro, comme ni nga ko gisee rek, CAN bi diggante Sénégal ak Cap-Vert, gis nañ li nga xamante ni moom moo fi xewoon. Blessure bi nga xamante ni nag amoon na ci côté Cap-Vert, am tamit ci côté Sénégal. Fodé Baro moom tamit daal dinañ koy forfait ci li nga xamante ni moom moo des ci CAN bi. Waaye li nga xamante ni moom moo ci gën a doy waar mooy kaawu Sadio Mané, ndax sànq maa ngi lii ci benn article ñuy contesté Sénégal nit ñi jëlee woon blessure am bi.
Ñu jëlee woon blessure am bi. Waaye ba léegi ci biir journal L'Observateur tamit won nañ ñu rek li nga xamante ni rek moo di affaire de mœurs. Mu mel ni nag dafa mel ni le saisonnier mu ne le rendez-vous nocturne et l'accusation du viol par une étudiante.
Moom ak étudiante bi ñoo amoon rendez-vous ci guddi gi. Rendez-vous bi nag leeraluñ ci biir journal L'Observateur bi rendez-vous lan la woon, ba xam rendez-vous d'affaires la woon, ba xam rendez-vous discussion la woon, ba xam rendez-vous copain copinage la woon. Mais en tout cas liy wér te wóor mooy bañ fa jógee, kii nii di étudiante bi daal dina koy traîner devant la justice ni da ko doon sàkko.
Ne da ko doon sàkku. Waaye ba tey rek noonu la ñuy daal di desandi, Amina Ndiaye, si journal L'Observateur si mbirum serveur vocal yi. Mu mel ni nag am na si loo xamante ni rek maanaam ay anecdote la yoo xamante ni ñi nga xamante ni tey liggéey nañ ci yooyu le service andi nañ ko ci biir journal bi.
Service client mën na nekk service Orange, Tigo, Expresso ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Ba comme ni nga ko gisee nag tey, ñoom ci seen biir ñoom ñoo def témoignage ci journal L'Observateur. Nee nañu am na mari yu jëkkër yu fiir yoo xamante ni des fois dañuy woote sax di laaj liste contact gu seen jabar, parce que amuñu accès ci seen téléphone jabar. Donc dañuy mujjee dem ci service client bi di ko laaj. Te ku xam service client te xam ne c'est personnel. Yow sax tey jii bu ñu sàccoon sa téléphone nga bëgg faa dem di récupérer leen, il faut nga jaar ci police ba noppi.
Il faut nga jaar ci police ba noppi, loolu yoon. Kii tamit dafa mel ni dina jaar ci police, muy Dieynaba Ndiaye. Mu mel ni nag tey ñëw nañ rek ci li nga xamante ni rek moo di maanaam attaques yi nga xamante ne amoon na foofu noonu ca Kër Massar.
Attaques yi am ci diwaanu Kër Massar, kii ni di Dieynaba Ndiaye lañ dut baaraamu tuuma. Nee nañu daal moom moo nekk ci ginnaaw ñaawteef boobee. Ba tax na boobu ak léegi daal moo ngi yéeg a kaw wàcc. Ñu kon dañ koo jàpp, libéré ko. Cette fois ci ñu daal di koy jàppaat, daal di koy dóor mandat de dépôt. Li nga xamante ni moom mooy preuve yi takk dere am ba tax na ñu koy poursuivre mooy ay audio yoo xamante ni fuité na, ñu gis ci ay kaddu yu mel ni menace yi nga xamante ni nag Déobe Ndiaye moom daal dina koy firndeel ne da ko doon defal ay menace de mort ndax li mu changé woon parti. Ñaar ñi nga xamante ne ñoo lakkoon nekkoon famille Sall, kenn ki 3 ans la toll, keneen ki 65 ans, nekkoon seen maam booy bu suñ joon Yàlla tey ñoo ngi ci soins intensifs.
Ñoo ngi ci soins intensifs. Ba tax na rek noonu la ñuy ba léegi rek ci biir journal Libération wane na xëy na rek tamit fësal ki nga xamante ni rek moo di Bengelloune. Mu mel ne nag tey moom dafa humilier ki nga xamante ni rek moo di Biteye.
Dafa humilier ki nga xamante ni moom moo di Biteye, comme ni ko journal Libération bu daal di bindee. Neen te diwaanu ci commune yi Benno Bokk Yaakaar yi nga xamante ne ci lañ leen vaincre, Kaolack, département bu Kaolack ci la daal di bokk. Ba tax na humiliation daal am na.
Humiliation am na. Kii tamit keneen la ko xamante ni rek dañ ko dóor dóor yu métti, muy Cheikh Bakhoum bi nga xamante ne moo nekk DG ADIE foofu noonu ca Grand Yoff.
Moom moo nekk DG ADIE ca diwaanu Grand Yoff. Moom tamit nag daal dina fay dundu métit ci élection locale yi, ndax gis nañu daal élection yi nii bu yow Boucar, ku bokkul Yewwi Askan bi rek boo tëddee doo nelaw.
Boo tëddee doo nelaw. Moo tax ci nga xamante ni mooy waa Touba tamit bi ñu tëddee nelawuñu, parce que gis nañ ne moom victoire bi nga xamante ni rek daanaka bulletin blanc yi mën nañ ne am nañ ko foofu noonu sa biir Touba.
Moom moo dominé gravement sax bulletin blanc yi, ndax nee nañu mi ngi am lu toll ci 39 448 votes ci bulletin blanc yi contre 11 396 en faveur wu Abdoul Lahad Ba.
En faveur de Abdou Lahad Ba. Kii nag moo dóor dóor bu ama ama am solo, moom tamit bokk si Benno Bokk Yaakaar, ah muy Abdoulaye Daouda Diallo. Mu mel ne nag moom nee nañ ne daal def na razzia moom ak ay nitam.
Waaw, ndax gagné na lu toll ci 82,4 % ci li nga xamante ni moom moo di secteur am. Li nga xamante ni moom moo ci des nag moom la ñeneen ñi séddoo ci yeneen communes yi, mais moom 82 % la daal di dominé, nekk loo xamante ni kenn dootu ko werante.
Ma nga xawee nag foofu nga xamante ne moo di sa bokke Diallo bi Amina Ndiaye. Waaye bu noonu la ñu daal def daal di jàll si journal bi nga xamante ne moo di journal Vox Populi. Moom tamit xëy na rek di wax ci li nga xamante ni moo di wàllu élection yi. Mu mel ni nag tey candidat wul Yeewu Askan wi nekk si diwaanu Thiès moom dafa mel ni ñoom moom ñu ngi soufflé li nga xamante ni rek moo di les braises.
Ñoo ngi soufflé, waaye tamit ñoo ngi menacé bu baax a baax ku ci mel ni docteur Babacar Diop, Ousmane Diagne, Birame Souleye Diop ak docteur Mamadou Djité. Ñoo ngi accroché wu ci li nga xamante ni moom moo di seen victoire, teg ci tamit di def ay menaces directement nag. Ku ci mel ni docteur Babacar Diop nee na bu fekkante ni dañoo xalaata laal li nga xamante ni moom moo di résultat yi te résultat officiel provisoire yi génnagul, na jàpp ne lépp luñ ci changé rek seen bakkan moo ngi ci xottu gerte. Pare nañu sax pour daal di ciy joxe li nga xamante ni moom moo di seen bakkan, waaye du ñu nangu benn yoon ñu daal di sàcc résultat yi. Birame Souleye Diop daal di koy poursuivre ni ko am na benn véhicule bu blanc boo xamante ni immatriculation bi dañ ko daal di nëbb, mu jóge Dakar ñëw ànd ak sept agent. Xam nañ nee na xam nañu li ñuy préparé. Dafa mel ni daal mbirum njuñ njaaj lañ leen di jiit. Mamadou Jiite nee na nañ arrêté seen enfantillage.
Nañ arrêté seen enfantillage. Ñeneen na nga nii nag ñoo xamante ni tey muy waa wàllu tamit am nañ lu tolloog 30 collectivité yoo xamante ni rek gagné nañ ko fii si biir réew mi, si absence nag ki nga xamante ni tey moo di seen njiit di Karim Wade.
Absence seen njiit Karim Wade moom, waa wàllu nag jot nañoo marqué seen empreinte. Mu nekk loo xamante ni mën nañ leen naan ci félicité buñ ko comparé ak ñeneen collectivité yi nga xamante ne ñoo leen fi gën a yàgg.
Ak ñeneen ñi nga xamante ni tey ñoo leen fi gën a yàgg. Waaye noonu lañ daal def ba léegi biir journal Vox Populi fësal na Gallo Ba. Jàpp nañ ne nag Gallo Ba moom mooy sauvé honneur li nga xamante ni rek moo di waa Benno Bokk Yaakaar fële ca Bawol.
Loolu la ñu wax. Nee nañu maire de Touba moom mi nga xamante ni nag moom moo gañewu ci bulletin blanc yi à plus de 75 % avec 39 bulletins blancs. Mame Gor Ngom daal di ngay conserver nangal ba moom tamit fi nga xamante ni foofu la mosoon a nekk, département de Bambey. Poulain wam Babacar Ndiaye daal di nay génn ak ndam.
Waaw, daal dinay génn ak ndam ba si Mor Ngom sax dafa mel ni maanaam moom lañ jàpp ne moo conservé ndangal ma. Waaye ba léegi rek journal bi tamit wane ne ki nga xamante ni rek moo di kii di Ousmane Sonko. Mu mel ni nag jàpp nañ ne à force maanaam tey nguur gi di ko xeex Macky wala Macky Sall di ko xeex, dafa mujjee dem ba maanaam tey di xeex ak ab maanaam région la mu maanaam askanu la mu.
Liñ naan liggéey bu këpp ci kaw kaw boroom, loolu la journal bi daal di wax. Nee na Macky Sall li mu doon xeexee Sonko ak li mu doon planifier pour moom yëpp dafa daal di sotteeku ci moom, d'après le journal populaire daal di wax. Abdou Sané nekk coordinateur bu PASTEF daal di nay analyser bu baax victoire Ousmane Sonko bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci yow.
Ñi ñoo xamante ne ñoo bokk ci Yewwi Askan Wi. Waaye ba léegi rek noonu la ñuy daal di desandi tamit journal bi nga xamante ni moo di Vox Populi wax na tamit ci li nga xamante ni rek moo di mbirum CAN yi bi nga xamante ni ci lañ nekk nii, Sénégal ak Guinée équatoriale. Mu mel ni am nañu si àddu.
Am nañu ci àddu. Sénégal ak Guinée équatoriale dimanche la incha Allah, ñoom ñaar ñoo war a tase ci quart de finale bi ginnaaw ba ñu qualifié ci kanamu Cap Vert. Babacar Sarr Locotte nekk ancien international sénégalais yëkkati na ci ay kàddoom, nee na équipe bi nii mu gis armé wu nañu bu baax a baax pour continuer li des ci compétition bi.
Pour continuer li des ci compétition bi, noonu la ñuy daal di def rek daal di jàll si journal bi nga xamante ni moo di journal Record. Moom tamit rek ñëw na tamit si li nga xamante ni moo di CAN bi. Mu mel ni tey jàpp na ne démb moom 16 lions maanaam tey ñoo nekkoon di bajantu.
16 lions ñoo nekkoon di bañantu, sauf Sadio Mané, dañ ko daal di may repos total démb ndax blessure bi nga xamante ni am na ko contre gardien de but bu Cap Vert. Kouyaté day daal di ñëwaat nag, balo moom mooy daal di dem céder place am. Sénégal Guinée équatoriale incha Allah rabbi war a dooree bu dimanche jotee. Kenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci diwaanu Guinée équatoriale nee nañu bu jaree sax ñu daal di ñàkk deret, ñaqaale li nga xamante ne leneen lu dul deret dinañ ko def rien que pour gagner Sénégal.
Rien que pour gagner Sénégal moo tax journal bi ëffatal tamit Ismaïla Sarr. Mu mel ni moom tamit ginnaaw bi mu toogee lu toll 66 jours yoo xamante ni day disponible woon, dafa mel ni moom ñëpp si na daal ak forme.
Daal dinay ñëwaat ak forme bu baax a baax a baax moom Ismaïla Sarr, bokk ci ñi nga xamante ne ci leader yi la ñu bokk ci équipe nationale bu Sénégal. Di ko ñaanal Yàlla mu jëm kanam rek ba ñu ñëw ak jàmm, dimbali ñu ñu yegg final, jël ndam.
Ñaar ñii nag, li ñu naan xalam damoon na booy neex, muy Matar Ba ak ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Sow, dañoo dem rek ba yegg foofu nga xamante ne moo di ca Cameroun rek. Mu mel ni nag Macky Sall daf leen woowaat na leen ne ñëpp si leen.
Bi pele leen def ñu daal di ñibbisiwaat ci région de Dakar Ndiaye, daal di fiy fekk suñu njiitum réew président Macky Sall, diggante Matar Ba ak Ablaye Sow. Léegi nag waralu ko lu dul suñu njiitum réew dafa convoqué woon d'urgence ngir ñu daal di toog janoo waxtaane élection locale yi ak li nga xamante ni moom moo di réalisation ministre yi.
Mooy réalisation ministre yi. Noonu la ñu daal di def daal di jàll si journal bu sunu làmb, xëy na di fësal Mike Tyson ma nga sol drapeau ak li nga xamante ne moo di course rek. Journal bi di laaj ba xam ndax kan moo mën a def mieux que Tyson, moom mi nga xamante ni rek 4 ans la def ci arène bi rek nekk roi des arènes.
4 at la fi def daal di nekk roi des arènes, moom Tyson, ñu gën koo xam borom sport business. Ginnaaw moomee nag gis nañu Yékini lu mu yàgg-yàgg ci trône royal bi, def na 6 ans 7 mois soog a jël couronne bi. Balla Gaye 2 def na 7 ans de carrière soog a jël couronne bi. Modou Xarañ Lo 13 ans. Eumeu Sène nekk roi des arènes après 20 ans de carrière. Kan muy ñëwaat def 4 ans wala lu gën a ndaw 4 ans ba tollook kii nii di Mohamed Ndao Tyson doole ci làmb ji?
Xam naa ne du yomb nag ak fi làmb toll, waaye moo tax journal bi fësal nag ñaar ñi nga xamante ni tey ba ni ko barki démb ni nga woon di def seen face à face, seen jàkkaarloo, mu diggante Reug Reug ak ki nga xamante ne moo di Gouye Gui.
Reug Reug Gouye Gui, wax dem na wax ñëw, comme ni ko ñëpp doon xaarandi, bataille verbale boo xamante ni neexoon na loo. Reug Reug nee na ko nag boo ma yenuwul daal di may daaneel ci suuf, jàppal ni man dinaa la yenu, dinaa la daaneel. Gouye Gui nee na ko je ne vais pas reculer, du ma bouger lu toll ni 1 centimètre.
Du ma bouger, waaye ñaar ñi tamit ñoo war a jàkkaarloo, ñoom tamit du ñu bouger, muy Modou Lo ak Ama Baldé. Samedi le 5 février incha Allah la ñu war a def seen face to face.
Janoo gu njëkk bi ñu war a def nag, xaar bi yàgg na, di ñaan Yàlla cette fois ci mu daal di antu diggante ñaari mbër yi sekk combat royal bi. Ci Luc Nicolaï nee na combat boobee direct lay doon ci Sénégal, nekk pay-per-view ci diaspora ba.
Nekk pay-per-view ci diaspora bi, dafa mel ni leeral yi loolu moo si gënoon a fës, soxna Amina.
Waaw, lii lañ leen indiloon xibaaru revue de presse. Yéen mbokk internet yi, jaajëfal leen ba benn yoon.